Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene jàkkaarloo ak beneen kilifa di kàngam. Te nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, comme ni ma koy def ak naataangoom yëpp. Ki may dalal tey moo di Serigne Abdou Karim Touré. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan, yaatal bu baax a baax, waaye xew-xew jamono duñ ko fàtte. Serigne Abdou Karim, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yenante bi, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal xam-xam bi, ndax suñ borom wa amma bi nihmati rabbika fa hadis, bu la mayee rek dangaa war a sant da suñ borom moo ne wa tunazzilu min alqur'ani maa huwa sifaaw, alquran rek moo mën a saafara seeni mbir. Moo tax saa buñ jàqee rek dañoo war a dellu si alquran, ndax alquran rek moo mën a saafara mbir yi.
Tarkalla. Jërëjëf Serigne Abdou Karim Touré, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu seet yooyu tànt ak dal, ñu ngi ciy kontaan, di naan la dalal jàmm comme niñ koy def ak seen naataango yëpp. Noonu lañ ci fas yéene doxale tey waxtaan ci xam-xam. Beneen pàcc bu njëkk bi dee doon ci diggante ñaan, waaye dinañ jël siwaat ci li nga xam ne ci paj la, ndax loolu kenn umpaleetu ko, yaa ngi ciy def résultat. Li mu gis ci réew mi, ñaawteef yu bëri gis na ko, dinaa bàyyi mu yaatal ci bu baax, ñu waxtaan ci. Ñu ñëw ci ni ngay seete, doonte seet ci boppam dafa yaatu, waaye ku nekk ak ni ngay seete. Nan la sëñ Abdou Karim di seete?
Waaw, xam nga ñin moom xam-xam di nga ko dondu.
Waaw.
Di nga ko dondoo ba noppi tamit teewul na dañoo dem gëstu ji ko, ndax sëñ Tuubaa moo seexal sëñ maam. Ñuy ay doomi kilifa. Kon suñ ñaanee dañoo war a ñaan, suñ ñaanu tamit dañoo war a ñaan. Ndax dañoo am mbooloo moo xam dañoo yaakaar àdduna ak àllaaxira. Waaw, ñu war leena saafara seeni mbir àdduna ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Moo tax it tamit leen nag lañ mën a def. Muy tegu ci siraatal mustaqim ak jaamu Yàlla. Moo waral lool, moo waral lépp lu ñaan rek suñ borom nangu ko.
Macha Allah.
Mbirum seet googu nga ñëw, suñ borom dañu see may xaas. Képp kuñ seetal, insha allahu rabbi, lépp lu nekk seew dana la ko wax. Waaw, li nga paase ak li esseegut lépp lañ lay wax. Ndax loo xam-xam moom suñ borom mooy maye rek. Waaw, suñ borom mooy maye, da defal nañu ci tawfeex, yemuñu see kenn. Ndax ñun liñ yor dafa wér. Jamono ji rëb na, ku nee ngi di ñaan, ku nee ngi ñaan. Waaye ñun moom ku ñu xam rek xam na ñun moom dañoo war a ñaan. Waaw, ndax ay doomi kilifa leen, fu sell lañ bokk, fu baax lañ bokk, ñaan rek moo ñu war.
Tarkal. Acca, ku ko xam nag xam ne ci côté ñaan moom am na lu ko xam ne seen borom dénk na ko. Seet la to ci bokk na ci kilifa yi, kooku mooy Serigne Abdou Karim. Acca, damay jàll ci beneen ponk, yaatal bu baax a baax, ndax ku wax xam-xam wax ne xalwatu, ndax foog naa dugg ko daal wala ku jóg ne maa ngi koy dugg taxut mu doon lu yomb. Ñu ñëw ci ni ngay duggee xalwatu.
Waa, xalwatu moom si laa génn nii sax, jamono ji si laa génnee démb. Si xalwatu laa génnee. Maa ngi siy jëflanteeg ñu baree bari ba si bitim réew. Da mosuma see jëflanteeg kenn bam ne Sëñ Abdou Karim nangam wala Sëñ Abdou Karim lii, ndax dama jàng xam li Yàlla wax si alxuraan. Ndax nit ki toujours daa war di maytu lekk àq ak fen. Te loolu moo bari si jamono ji, ñu baree bari da alalu àdduna ji da koo jërul. Li am solo mooy jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, tegu fi nga war a tegu, lépp li nga war a am suñ borom moo la koy tàggatal. Moo tax ñu tegu foofu. Di sant Yàlla bu baax waa bitim réew, ndax ñu si bëree bëri ñu ngi leen di duggal xalwa, ñuy gis, di ñu boole ñeneen ak ñeneen. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, da ñu xam ne fu ñu mën a nekk rek na seen xel dal. Waaw, ndax xam ne ñu ngi ànd ak ñoom fépp fu ñu nekk rek, incha allahu rabbi, ak lépp lu ñu dugg rek buñ si ñaanee, bu soobee suñ borom, suñ borom dana saafara seeni mbir. Incha allah.
Ci ñaata fan ngay dugg xalwatu?
Waaw, xalwatu moom bi ñuy njëkk dugg mooy riyaada. Xalwatu riyaada si laa génn démb. Moom 3 fan lañ koy dugg. Bu ñu duggee riyaada ba noppi duggaat beneen bi, incha allah rabbi, képp koo xam defal na la suñ borom dana la may alal. Da nga am kaaraange, da nga yëkkatiku, da suñ borom dana guddal sa fan. Da gudd fan, ñaanlu ci gudd fan, nit ñi dañ koy war a def, dañ ko war a def fu mu toll. Ndax gudd fan dafa am solo. Mag ñi foofu la ñu rawee su côté boobu. Mag ñi buñ daan julli ba noppi dañuy ñaan Yàlla gudd fan. Moo tax it macha allah suñ borom mayoon na leen gudd fan. Moo tax loolu tamit lu jara ñaan la. Waaw, lu jara, waaye nit ñi moom buñ la dee ñaan loo mbirum àddina, waaye dañuy fàtte gudd fan. Dañ koy fàtte, da gudd fan dafa nekk loo xam lu am solo la.
Loolu am na solo.
Waaw, moo tax képp ku ñu ñaanal si xalwatu bi rek dañ la si fasaaleel gudd fan. Te suñ borom moom ni mu wax ci alxuraan rek, wa tunazzilu min alxuraan maa huwa shifaa, lépp lay saafara.
Acca, kon leer na. Képp ku bëgg ñu fàttul la xalwatu bu wër te am solo, niñ ko waxee saa su nekk, soo ci jógee rek gis ci tawféex ak ngëneel, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Abdou Karim, dina la ci defal lii di tawféex, ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na ko ci. Waaye dama ñëw ci leneen loo xam ne mu ngi ciy def lii di résultat, mu di bayre. Waaye su ma nee bayre nag, bayre bu sax sap tànt ak koom-koom, waaye waxuma bayre boo xam ne dañ lay tudd rek tamut benn njëriñ. Ñëw ci bayre boobu ngay liggéey.
Waaw, xam nga bayre sax bi si gën mooy bayre bi nga xam ne moom du mas a fay, day continuer rek. Bayre boobu moo gën. Waaw, bayre boo xam ne da ngay gis nit ki am bayre ba sax kenn dootu ko déggati, wala nit ki am bayre di amul kaaraange, bu ko defee ay gàllankoor fekk ko si. Ndax nit ki ñin bala buñ lay defal bayre dañ siy boole kaaraange, ndax bayre dafa nekk loo xam dafa yéeme. Képp kuñ koy defal rek dañ lay defal kaaraange. Moo tax bari na ñoo xam ne si li leen gàllankoor mooy ñàkk kaaraange. Boo amee kaaraange nag dara mënu laa gàllankoor. Waaw, bayre nag ak kaaraange ñooy ànd. Bayre nag bari na ñu ngi ko defal, seen tur àgg na fu ne. Jëru sax ñuy tudd tur, ñu siiw leen, nit ñi xam leen, seen tur àgg na fu ne, da seen bayre yooyu du fay. Ndax ñoo leen ko defal. Waaw, bayre nag daa nekk loo xam dafa am solo lool si doomu aadama.
Tarkal ma ñëw ci lu am solo ci jamono ji ñu toll, képp ku ko amut fépp foo yaakaar rek mën ngaa dem nga sàkku ji fa, mu di protection, di kaaraange bu wër. Ñu ñëw ci kaaraange yooyu ngay liggéey.
Waaw, kaaraange nag biñ si yor la moom ndomba lañ lay jox. Moom buñ la joxee ndomba, incha allah làmm nit ñi mënul dara si yow, mbirum cat mënul dara si yow. Te boo doon dugg si oto sax mu nar a def soog, suñ borom dana si musal. Lépp luy gàllankoor àdduna daal suñ borom dana si musal, incha allahu rabbi, si kàttanu borom bi.
Tarkalla. Aca, ci papier laay ñëw, mu di këyit nga xam ne saa su nekk nit ñu ngi ci ñaan la fu nekk, waaye rawatina suñu mbokki muudu muudu yi nga xam ne lu nekk daj nañ ko ci, ñaan la nañ ci ba soon, génne nañ seen xaalis di koy jox sëriñ si, waaye lépp ngir am ci lii di tawféex. Sëriñ Abdou Karim, lan nga leen di baaxee ci papier?
Loolu moom ñu ngi see sant Yàlla bu baax a baax, ndax bari na moodu moodu yu bari yu ma si ñaanal ba suñ borom def ñu jot seeni kayit.
Macha allah.
Yàlla def na ñu jot seeni kayit. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ma woo di sant bu baax a baax a baax.
Tawféex la.
Waaye man sant geeg yëpp dama ko jël delloo ko si borom bi. Ndax suñ borom moom may xam-xam bi, te lépp lu ma si ñaan Yàlla def ko. Ndax xam naa ne suñ borom nangul na ma si. Te musuma ñaanal nit mënu ma Sëñ Karim nangam, wala mu dem si keneen na ko Sëñ Karim nangam. Képp ku ma mas a ñaanal rek Yàlla def na dama la ñaanal nga teg sa bët. Waaw, da wax dëgg Yàlla ñaan moom du fi jug. Ndax yenente bi nee na ñaan mooy seen gànnaay, mooy ngànnaay jullit. Suñ borom dellu waxaat si alxuraan ne ñaan mooy saafara seeni mbir. Kon ñaan lu am la. Waaw, képp koo xam ne ñaanal na la, bu soobee suñ borom lépp luñ la wax diñ lay àppal. Man moom sama ñaan dama lay àppal.
Tarkal.
Semaine, ñaari semaine.
Macha allah.
Du ko passé.
Rawatina këyit.
Waaw, wàllum kayit.
Papier.
Waaw, dama naan la semaine wala ñaari semaine. Moom du ko passé.
Macha allah. Mu ngoog. Acca, dama ñëw ci li Olof Njaay di naan nopp, ndax suñ ko waxee suñu xel dina jëm ci ñaar ñuy dencante, waaye da ngay gis ci famille ñoo xam ne duñ juboo ba duñ sañoon dañ leen di boole ba ñu doon benn. Ñu ñëw ci nopp bi ngay liggéey.
Waaw, noob moom yi ñu siy liggéey, moom yi ñu siy liggéey ci wàllum fas lañ koy liggéeyee, fas. Fas yi jamono ji sax daanaka daa xaw a manqué. Ndax wax dëgg Yàlla bari nañu bari ñoo xam ne defal nañ la ko, waaye léeg-léeg xam nga guum gi ñuy wut muy guumu fàllaay. Guumu fàllaay la tudd. Moom léeg-léeg day xaw a jafe. Biñ ko amee nag ba fas si liñ si fas, incha allah rabbi képp ku ko joxe suñ borom dana defal ab digganteem, incha allah.
Tarkal la. Acca, ku tële nag lan ngañ ci mën a baaxee jamono ji toll moom foog naa ndaw ñi moom doy na waar de.
Waaw, wàllum tële moom képp kuñ si ñaanal bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi moom liñ si bëgg lépp dana am, incha allah. Ndax Yàlla may nañu si xam-xam bu baax a baax, xam-xam bu yaatu. Defal nañ ko ñu baree bari. Li may wax faral di wax rek, man moom ñaan ëmma si morom jamono ji ma toll.
Tarkal la.
Ñaan moom ëmma si morom, ndax musuma jëflante nit mu ne Sëñ Karim la ma defal gisuma ko. Waaw, ndax fu ma toll nit ñaa ngi may raar. Jamono ji sax fi ngeen nekk nii nit ñaa ngi may xaar si biti. Waaw, nit ñaa ngi may xaar nii si biti.
Tarkal la.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñaan moom képp kuñ ko defal rek, incha allah liñ la defal danga ko gis ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Loolu am na solo. Kooku mooy Serigne Abdou Karim Touré, nga xam ne suñu borom moom am na loo xam ne dénk na ko ci mbiram paj ak ñaan. Loolu weranteetuñ ko. Ku ko soxla rek, numéro yi ñu ngi doon affiche suufu barre d'écran bi, naqarewut a jot. Fexeel nga contacter ko, di ngeen jëflante. Acca, fa may jeexale tey bokk na ci xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk. Que ne lan nga gis ci réew mi, jafe-jafe yi, problème yi bëri na de.
Waaw, jafe-jafe yi bari na moom, gàllankoor yi bari na, ñaawteef yi bari na. Waaye ñu dellu si Yàlla rek, ndax xam ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku ne suñu borom dana laaj ba nga jàpp ne yow rek la bindoon.
Kon nag ñu gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla, da sellal, da maytu yenn yi, da sellal, tegu si siraatal mustaqim.
Am solo.
Waaw, ndax ihdina siraatal mustaqim, loolu rek lañ suñ borom digal. Ak jaamu ko ak sellal, tegu si yoon siraatal mustaqim. Nit ku ne la nga war a am si wërsëg, suñ borom bind na ko.
Lu wér.
Kon nag nañ bàyyi li yenn yi nga xam ne moo xew si jamono ji, di rey nit ñi, di def leneen ak leneen, ngir lépp nga alalu àdduna juru ko. Alalu àdduna moom, suñ borom sàkku alalu àdduna, sàkku àllaaxira du ko gën. Ndax àllaaxira li ñu mujjee ñi ñëpp, ndax bis dina ñëw ñi ñëpp ñu wujji borom bi subhaanahu wa taala. Ñu gën a góorgóorlu nag, sama mbokk sëriñ si tamit ñu gën a góorgóorlu, moytu lu baree baree bari, lekk àq wala wax nit loo xam ne fii amul. Loolu lépp dafay gàllankoor ab sëriñ. Da sëriñ bu koy def mënoo ñaan Yàlla nangu ko. Ab sëriñ bu bëggee di ñaan suñ borom di ko nangu, daa war a sellal, tegu si siraatal mustaqim, maytu lekk àq, maytu wax loo xam ne fii du waxi safaan wala daal. Ndax communication yomb na, nit ñi soxlawuñ communication, nit ñi xam luñ soxla, nga ñaanal leen ñu gis.
Lu wér.
Nit ñi loolu leen soxla, waaye ay waxi kase kase moom soxlawuñ ko.
Mu bokk.
Waaw, boo mënee wax da mënoo ñaan amul solo, li am solo nga mën a ñaan. Kon nag sëñ bi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf.